Ab dawalkatu taxi la woon, wante nag li ko dal ku mu dal boo yuuxuwul timit onku wala boog say mbokk dinañ tiit lool. Mbokki internet yi, mu di histoire bu doy waar boo xam ne ca lañ fa seenee dikk dal di ànd ak yow. Di la ñaan nag nga teewlu ko bu baax a baax a baax, diglu ko ba mu jeex. Bu fekkente ne gan nga ci chaîne bi nag, aboneel ci chaîne bi te xam ne ay histoire yu neex a neex lañ fi faral di dikk di si ànd ak yow. Mu di ay histoire yoo xam ne rek yu yéeme yéeme la. Mbokki internet yi, benn bés boo xam ne rek bu kenn dul fàtte, ci mbedd moo xam ne rek mu xat lool la, ay xeet yu wuute wuute di fa partagé wu, mu yàgg lool ci jamono. Ci la jenn góor goo xam ne rek ay atam ëpp na 60 jëm kaw, nga xam ne rek dawalkatu taxi la, ñu gën ko miin fii ci réew mi di Sénégal, mu di Zone Noire. Moom waajooje miin na bépp mbedd ci mbeddi Ndakaaru yi, bépp koñ boo xam ne rek bëgg nga fa dem, comme ni miine rëddëm yi nekk ci loxom yi, noonu la miine mbeddi Ndakaaru yi. Ànd ak taxeem bu yàgg boobee nga xam ne rek mi ngi ko donde ci waay juram bu góor bi nga xam ne moom moo ko yoroon. Mu di histoire boo xam ne rek bu gudd lool la, naka la def ba jot ci li nga xam ne rek moom moo di taxi boobee. Gennuk guddi ci guddi yi, taw bu metti commencé di wàcc ci mbeddi Ndakaaru yi, teg ci asamaan si di wàccee li nga xam ne moom moo di am ndoxam moo xam ne day tooyal lépp lu mënti doon. Mën nañ ne mbedd yi fees lool ak ndox, wante nag doo gis nit kuy dox, lu dul ne nag ñenn ñi nga xam ne ñi ngi romb jóge ci seen bërëbu liggéeyukaay di gaawantu rek pour dem ci seeni kër, yor seeni parasol pour rek bañ a tooy ci li nga xam ne moom moo di taw bi. Ci diggante boobu nag, moom sëfoor bi nga xam ne aw turam moo di Sàmba, mi ngi doon gaawantu pour rek gaare otoom bi nga xam ne mi ngi ko yor. Ci la daldi gis genn takkandeer goo xam ne rek benn faam bu taxaw la, tiim li nga xam ne rek moom moo di tali bi. Wante nag ma nga sol ay yéreem yu weex tàll, muur ab boppam ba ca mbagg ya. Boo xoolee ñaari bët ya ma ngay mel xet bu xóota xóot. Ci la daldi yëkkati ab loxoom ci dal ak teey, daldi junj kii di Sàmba pour rek mu daldi taxaw yóbbu ko. Ci la Sàmba daldi ubbi bunt bi, mu daldi toog ca biir oto ba ca gannaaw, jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Sàmba. Ci la ko Sàmba daldi waxee nag ne ko: "Yow la kan?" Waa ji faalewu ko, mu nuyu ko ba tey soxna si faalewu ko. Wante nag moom moomee di Sàmba jàpp ne waa ji kat dafa muuma. Ci noonu la daldi commencé di tëj bunt bi. Ndaw si ne ko: "Yóbbu ma ci armeel yi nga xam ne moom moo nekk ci boppu koñ bi, bu fekkente ne man nga ko ma fay la." Ci la Sàmba commencé di tiit, tiit goo xam ne rek bu méttee métti la, bay lux ci aw yaramam. Ma ngay xalaat ne waa heure bi moom kan moo war a dem ci ay armeel, nga xam ne mi ngi taw, ñépp ku ci nekk daw jëm sa kër, moom mu naan day dem ci ay armeel. Est-ce que lii wóor na? Te boobu nag mi ngi guddi lëndëm lool, ànd ak taw bu baree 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 bare. Wante nag moom Sàmba loolee ma ngi koy wax ci xelam, wante laaju ko ndaw si benn yoon. Bañ déparé di dem ci fi nga xam ne moom moo di armeel yooyee, ci la Sàmba commencé di ubbi waxtaan comme nim ko baaxoo di defee ak ay kiliyaanam, commencé di waxtaan ci ak njabootam, commencé di waxtaan ci problème mu sëfoor yi, commencé di waxtaan ci problème mu ñi nga xam ne ñoom ñoo di client yi, rawatina nag ñi nga xam ne dañuy yéeg lànk bañ a fay. Lépp lu manti doon, moom Sàmba jéem na ko waxtaaneek ndaw si, wante nag faalewu ko, xoramalu ko, dafa toog rekk jàpp boppam ba ni mu yeggee. Bi ñu demee ba yegg ci armeel yi, ci bunt ba ci la ndaw si daldi ubbi lii di porte bi nànk, ànd ak teey, daldi génnee billet boo xam ne bu 400 la, Daldi koy jox kii nga xam ne moom moo di Sàmba, daldi dox nag jëm ca buntu armeel ya, te fekk booba taw bi mi ngi wàcc lu baree baree bari ak ay yéreem yu weex tàll. Ci la daldi dëgg ay tànkam, wante nag dafa jekk-jekk rekk kenn gisatul ndaw si, kenn xamatul kaw la jëm wala suuf, penku la jëm wala soowu. Ci la Sàmba daldi jaaxle, wàcc ci taxi bi, daldi waaxu uti porte ba, muy bunt bi nga xam ne fa la gisoon ndaw si jëm fa, pour xool ba xam ndaw si moom fan la jëm. Wante nag Sàmba xool na penkook soowu, càmmooñ ak ndeyjoor, mënta xam ndaw si fan la dugg. Ci la daldi xool xaalis bi ko ndaw si jox. Ndekete yoo xaalis bi mu ko jox du xaalis bu baax, wante nag dafa bokk ca xaalis yu yàgg ya nga xam ne rekk nangootuñ ko fii ci biir réew mi, te moom Sàmba xamu si woon dara. Ndekete yoo xaalis boobee bokkul ci xaalis yi ñuy utiliser. Bés ba sa topp ci la Sàmba daal di delluwaat ca bàmmeel boobee, mu di fi nga xam ne rek fa la ndaw si daal di jëkkoon, fa la ndaw si jëmoon, mu di armeel ya nga xam ne fa la ko wàccee woon. Ba mu demee rek, mu dem ci gardien ba, daal di toog ak moom, daal di koy poser ay question, ne ko nag: man de dafa am seen nas ndaw soo xam ne dama ko wàcce woon fii ci buntu armeel yi. Boo xoolee bëtam ya dafa mel ne luy melxet te danga koy ragal lool. Mu ne woon dafa jëm si ci armeel yi ay guddi, fekk mi ngi taw taw bu méttee métti. Ci la ko kii di gardien bi daldi xool, yërëm ko, daldi dugg ci biir bâtiment bu ndaw a ndaw, génnee ab photo, ne ko: est-ce que xàmmee nga ko? Sàmba ne ko waawo. Mu ne ko: bu ma la ko wanee danga ko xam? Mu ne ko waawo. Mu génnee ab photo, ne ko: est-ce que kii la? Sàmba ne ko moom la, xàmmee naa ko, kii la. Gardien bi ne ko ci baat bu oyof, ne ko: jigéen jii de lu ëpp 20 at wala 10 at ci la génnoon àdduna, ci problème yoo xam ne doxoon na ci digganteem ak kii di jëkkëram. Wante nag problème boobee mi ngi amee woon ci taw bu méttee métti ak xuloo bu méttee métti. Ci noonee la génne woon àdduna. Wante nag taximaan bi daldi muur ay bëtam, xamatul lu muy wax, daldi yëg ci xolam ne kat dafa mel ne dafa taxaw. Ca guddi googee nag la daldi taxaw, delluwaat ca ak këram. Ci lu yàggul dara, ay fan rekk, moom Sàmba moomee dafa nekk nit koo xam ne rek dafa commencé di changer ci ay waxam, commencé di changer ci jëmmam. Moo tax nag mu daldi xamle ne kat ndekete yoo am na ñoo xam ne mën nañoo faatu, wante nag seen ruux du masa faatu, comme li ma dal ci sama diggante soxna siini. Ci noonu nag la ay fan daldi weesu, wante nag moom moomee di Sàmba melatul na meloon, lekkatul ba suur, naanatul ba màndi. Loolu moom moo tax nag mu dem ba ay bëtam commencé di am problème ci nuuru gim nuuru ci lànk bañ a nelaw guddi gu nekk. Nga xam ne nag li ko waral mooy day dégg benn baat boo xam ne day répété benn kàddu, te muy dooma yóbbu ci armeel yi ci bopp koñ bi, te muy ndaw si nga xam ne moo ko arrêté woon guddi googee. Ci commencement ba nag moom mii di Sàmba dafa jàppoon ne loolu de ñàkk a nelaw la rek, wante du dara, ak sonn la rek, wante du dara. Wante nag gént ga dafa commencé di répété wu bis bu Yàlla sàkk. Benn ngoon ci ngoon yi, Sàmba daldi toog ci buntu këram di naan ataaya ak benn dëkkandoom bu ñuy wax Baaba. Gannaaw ba mu déggee ci yoon wi, ci la daldi jug nag, gis ne kat am na lu xew. Moom moomee di Sàmba, gannaaw ba mu demee xooli benn histoire boo xam ne ñaari nit ñu doon xuloo la, dellu si waat ci attaaya ji nga xam ne rek kii di xaritam bi mi ngi ko doon attaaya. Ci la dikk fekk ne attaaya ji kat dañ koo changé, tooyalaat nañ morso ya fa nekkoon, dolliwaat ci ndox mi attaaya ba mu fees lool, te ñoom ñaar ñëpp xamuñu ko jëf-jëf ji ni mel. Ci la Baaba daldi yuuxu ne: kan moo def lii? Maag yow doo nga fi nekk Sàmba, Kan moo jël sama baraada bi dolli ci ndox, morsa yi ma fi tegoon yépp mu tooyal ko? Ndekete yoo jour boobee moo tombeloo nag juróom-ñaareelu fan gannaaw jour ba mu daldee yàpp ki nga xam ne moom moo di ndaw si, mu nekk date d'anniversaire. Nga xam ne heure bu jour ba dikkaatee rek, moom Sàmba, ndaw si dina ko feeñu, def ko loo xam ne rek lu metti lool la. Ci la Sàmba commencé nag di yëg ne yaramam dafa mel ne am na lu siy diis, nekkatul ci jàmm. Mu jàpp ne sax dafa def benn bàkkaar boo xam ne bu mag la. Moo tax benn bés ci bés yi ci la daldi dem ci benn marabu boo xam ne bu ñu miin lool la, bu mag a mag, ñu di ko woowee Seex Sanu. Daldi na dégg histoire bi nga xam ne moom moo dal ki nga xam ne moom moo di Sàmba. Mu nekk jigéen joo xam ne rek waa àdduna bi ñu baree bari ndekete xam nañ ko, wante jigéen joojee day fayantoo. Ci la daal di laaj Sàmba, ndekete moom moomee di Sàmba xamu ko woon, wante nag nam doon jëflante ak moom tax na ndaw si jéppi ko ba di ko topp jamono bu nekk. Ci la ko Seex Sanu dal dee laaj ne ko: ndax danga jëflanteek ndaw si jëflante bu ñaaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko danga koo rey? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko aa, ndaw si nga yeboon ci sa taxi bi moo commencé di fayu. Kàddu yooyee nag des na ci xolob ki nga xam ne moom moo di Sàmba comme martu buñ dóor ci kawam. Mu commencé di fàttaliku li nga xam ne moom moo paase woon, nekkat guddi googee nga xam ne moom la ko yabee woon ba jamono bi li ko dal ci la ko dal. Loolu moom moo tax nag Cheikh Sanu daal di koy wax ne ko boo bëggee mucc de, lenn kese nga mën a def, mooy nga jël ab sondeel ak ab fleur, nga dem ba ci bàmmeelam moom ndaw soosee, nga baalu ko àq. Genn guddi ci guddi yi ci la daldi jóg moom mi nga xam ne moo di Sàmba, daldi dem ba ca bàmmeelu ndaw soosee, taal sondeel ba, génnee fleur ya, daldi koy teg ci kanamu kii nga xam ne moom moo di ndaw si. Jooy jooy yu méttee métti, yëkkati kàddoom ga nga xam ne ma ngay lux, naan ko baal ma li ma doon wax ci sa jëmm ji te xaw ma woon yow yaay kan, jéggal ma, maa bari wax rekk, yab la ci sama oto, lu nekk ma wax ko, ndekete yoo xaw ma woon yow yaay kan. Ci noonu nag la daal day yëg ne am na ngelaw lu ko dugg moom moomee di Sàmba. Ngelaw loolee sax moo fay sondeel bi doon tàkk. Mën nañ ne depuis bis boobee ci la Sàmba gëj a yëg lépp loo xam ne lu diis la ci aw yaramam. Wante nag Sàmba daa décidé ne kat at mu nekk dina dem ca bàmmeelu ndaw soosee, daal di fay taal lii di ab sondeel, jox ko lii di ay fleur pour rek di mën a continuer di dund. Mu di histoire boo xam ne rek bu doy waar lool la ci diggante kii nga xam ne moom moo di Sàmba ak kii nga xam ne moom moo di ndaw si. Lañ ca mën a jànge bari lool, ne kat boo yabee ay nit, teel sa làmmiñ wala ngeen waxtaan waxtaan woo xam ne rek wu àdduna la, wante nag waroo di def lu ne tëll nga ne damm na, wala sax di dugg loo xam ne rek sa yoon nekku si, bam lay indil ay jafe-jafe comme li dal taximan bi di Sàmba. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewul teg si di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi seen chaîne YouTube. Jaa ngeen jëf.